Gëm sa mérite, gëm sa bopp du moins.
Gëm sa mérite.
Bopp a au moins ce mérite de pouvoir parfois soulever des lièvres. Waaw, parce que am na yu bëri yoo xam ne quand même seen xereñte souvent moom moo leen moom mooy tax ba nit ñi gën cee bàyyi xel. Parce que ce rapport de l'ITIE, démb rek ñu ngi ci doon discuter en réunion. Rapport, dans un premier temps, boo ko jotee nii, tu n'as que les grandes considérations ak peut-être les perspectives yi muy dégager, mais au fur et à mesure que nga koy lire, ngay gis yenn des trucs précis au détail yoo xam ne mën nga ci plonger. Et c'est ce qui arrive justement avec ce rapport de l'ITIE. Ce rapport, ñu bëri parcourir nañ ko, ñu bëri peut-être ñi ci seen xam-xam màcc gis nañu, mais cette affaire de revenus tirés du pétrole, mais ñun dañu war a xam fan la dugg. Bu dee xaalis bi dugg na, fan la ne? Et loolee, bu dee rapport bi ci boppam mënu ko pointer du doigt, la lumière doit venir justement de ces autorités yi nga xam ne ñoom ñoo fi ne, à commencer par le premier ministre, ministre des finances ak ñooñu, parce que ñoom ñoo xam fan lay xaalis bi di dugg. Ñoom ñooy gérer keesu état bi, ñoom ñooy gérer kabaga nguur gi. Nañ ñu wax, on verra ce que ça va donner, cette plainte que Gëm Sa Bopp annonce. Et je rappelle que Gëm Sa Bopp également avait déposé une plainte, kañ la woon sax, weer yële passé, devant le pôle financier, pour ñu leeral 8 milliards yi nga xam ne moom la ñu promettroon les sinistrés de Bakel et environ. 8 milliards yooyu tam ba léegi leeragul. Gëm Sa Bopp porte na ci plainte. Gëm Sa Bopp a eu même le soutien de disons de l'AFP qui avait saisi la balle également au rebond pour également enclencher beneen procédure, mais ba léegi loolu tamit leerul. Mais bii, on espère que, wax dëgg Yàlla, comme ñiy jub jubal jubanti la ñuy woote, mais nañu wax ñoom ñuy bàkkoo transparence, parce que mënoo ne man damay ñëw pour jubanti, après yow ngay lëndëmal, mënul nekk.
Te jubanti dafa laaj communication.
Jubanti dafa laaj communication, et communication boobee waruñu woon sax xaar ba ay experts ak yi wala Gëm Sa Bopp di leen pointer du doigt pour ñu war ko mën a leeral. War nañu mën a indi gindi askan wi ci loolu ak yeneen ak yeneen yoo xam ne vraiment mi ngi fii ci biir dëkk bi, ay rapports yu ñu war a siiwal, teg ko ci table bi, nit ñi xam, wax nit ñi exactement ce qu'il y a. Parce que Yacine, dëkk bi dafa métti de. Et foofa na développé na lu am solo sànq par rapport ak gestion bi nga xam ne moom lañ fi gisoon ak Macky Sall. Lépp am na wuy, parce que am na réew yu bëri yoo xam ne moom dañu leb. Réew bu lebul fii amul, même les États-Unis ñoom ñoo gën a endetté. Mais teewul boo lebee, au moins xaalis boobee na jur ay revenu, na jur meññeef ba askan wi mën ko jëriñoo. Mais leb goo xam ne da ngay leb, après doo xam xaalis bi fu muy dugg, si c'est des dépenses courantes wala pour fay ay salaire, xamuñu. Mais le pays est là, dafa taxaw économiquement.
Mais foog ñu xam leb bi fan la jëm.
Fan la dugg, fan la dugg, ba en 2 ans ñu koy comparer ak lu Macky Sall leboon en 12 ans, y a problème. Et puis beneen aspect bi, on nous avait promis des solutions en 2 mois de gouvernance. Ñii balaa ñuy ñëw au pouvoir, du waa ji daa taxoon mu ne 2 weer, may leen ma 2 weer dinaa redresser réew mi. Waaw, léegi on est à presque 2 ans. 2 ans mi ngi métti. Léegi instant bii ñu toll nii, ñu ngi ñuy bëgg gëmloo ne non, muñ leen, 2026 dina neex. Mais 2026 ak 2024, c'est un grand fossé de 2 ans. Donc ana deux mois yi ñu waxoon? Mi ngi noonu.
Gis nga, ci affaire transparence bi, ñu yokk ci benn mbir.
Waaw.
Dafa am ñaar la malédiction des ressources naturelles. Am na benn kilifa bu ne pétrole bi keroog bi ko njëkkee dégg ci Sénégal, mu dem ci Ablaye Wade wax ko. Da koy demal waxtaan ak Karim Wade. Parce que man Ablaye Wade damaa ragal wax coow pétrole. Malheureusement, comme par ironie de l'histoire, Ablaye Wade moom moo soulevé coow pétrole bi ci xeexam ak Macky Sall. Moo njëkk a accusé Aliou Sall, xam nga. Après nag ñoom Thierno Diop ak ñoom Clédor Sène ak ñoom expert pétrole yu bees yeeg, xam nga, yor seen i équerre ak seen i compas, dugg géej gi naan da ngay natt pétrole ba, da ci wax lu nekk, gars yi di nar di nar di nar ba remonter peuple bi. Non mais c'est ça ah. Parce que Macky tam heure boobu la. Moom tam nee na woon patt ak moom. Mais malgré tout, à partir de 2014 la ñu dugg ITIE bi. Bu bàyyi initiative pour la transparence dans les ressources extractives. Ba tey nag Sénégal amul tànku ginnaaw. Fii contrat yëpp dañ ko génne woon, nit ñi gis ko, malgré li wax ji di bëri yëpp. En 2016 Sénégal dañ ko boole ci premier pays, yaa may dégg, gis que ci classement boobu noonu, yaa may dégg, gis que exigence yu bëri ñu respecté ko, Yacine. Et surtout le point 7 7.1, point 7.1 boobu noonu. Mooy dëkk la boo xam ne nit ñi dañuy débat ci pétrole, loolu dañ koy saluer. Léegi nañu moytu nag, parce que pétrole bi ñun rek.
Soxlawuñu ko.
Waaw.
Ni fi waa BBC ñëwoon di def ay manipulation ba remonter benn parti peuple bi.
Waa BBC.
Neen ñee bu ñu mere mën nañ ci profité xam bu jànj gi. Dans un contexte boo xam ne nag ñu ngi ci sous-région boo xam ne fait de remous dans notre arrière-plan géopolitique. Donc il faut faire très Il faut faire très Seen dara leerul, xam nga.
Kon nañ ci def nànk. Très attention. Oui.
Ñaar jub jubal jubanti li fi nekk moo gën a dëng garabu yow ak rond point, ñëpp a ko xam loolu, ñëpp nangu nañ ko ba pare. Mais affaire avec la matière pétrolière, il faut être prédisposé à une expectative très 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 prudente, parce que le pétrole est un produit politiquement hautement inflammable. Nañ def attention nag.
Waaw, loolu moom wax nga dëgg moom.
Nañ def attention baax.
Ah maam. Bor bi moom mbaa nekkuñu di leb pour fay bor, ah di leb di fay bor.
Simon de moom mu ngay Simon moom mu ngay supporter moom.
Wax na dëgg, ñun dañoo fàtte supporter rek ñu nit.
En tout cas daal.
Yaa nga tangé instant bi, yaa ngi féexe
Ñii daal, boo leen bëggee dégg, ñi fi nekk nii, seen nguur moo fi waroon gën a neex.
Ah,
Ndax dañu hérité réew moo xam ne bëri ga ci mbartal la. Puus mu dem, puusul mu dem. Ñoom ñu jël bëri ga bi utal ko ay kal. Nekk du dem. Parce que réew moo xam ne yow du fekk yow da nga ñëw ne salaamaaleykum, nga fekk fi ay réalisation yoo xam ne yow entretien rek lañ la laaj. Fëggal poussière bi, ah, féexalal tali bi, embouteillage ba ñaam, yow loolu lañ la laaj. Nga fekk pétrole génn, gaz génn, nga am secteur privé boo xam ne bi nga toogee ñëpp dañ taxaw prêt pour gunge la. Waaye léegi yow lu la teree dem? Yow bërigo bi kay bu dem, c'est parce que yaa ko utal ay kal di ma mun foofa na wax. Gis nga, tant que gouvernement bii nii, président Bassirou Diomaye Faye du mu ngi may dégg, suñu président ñun lay déglu. Tant que gouvernement bii ñu teg ni casting bii mi ngi fi, du ñu am du bu yeboo mu bañ a yóotu 2029.
Fan yii ñu ngi fàtte baykat yi, sonn nañ de, waa àll bi.
Ñi sonn du baykat yi kese de.
Lool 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 lool.
Ñi sonn du baykat yi kese.
Borom ñi yore seen gerte nag te xamuñu nuñ koy jaay.
Ñi sonn du baykat yi kese de.
Man li ma ko wax de.
Ñi sonn bari.
Li ma wax ne moom la ñuy jaay gerte gi keroog Touba. Damay bañ wax si ma fii nii.
Ñi sonn bari. Du ñoom rek.
Li ma dégg man ci àll bi ne moom la ñuy jaay
Secteur yaramu màggat la, foo ca laal day metti.
Ah. La ilaha illallah.
Ayca, ñu yëg ci kaw tribune bi, nuyu nañ ñëpp, jaajëfal leen. Ñuy nuyu bu baax Talla Diallo, taalibe Serigne Djili sa Malika.
Ah waaw,
mu ngi ñuy teewlu moom it si inconditionnel yi la bokk. Di nuyu bu baax Gallo Tall Basel bu RDV, yéen ñu ñuy teewlu.
Waaja Cheikh Ahmed Tidiane na.
Cheikh Ahmed Tidiane.
Cissé.
Déedéet.
Ñaan.
Kan?
Ñaan ak Cissé.
Cheikh Ahmed Tidiane Ñaan.
Ñaan.
Ah, Tidiane Ñaan tam ak Cissé.
Waaw, Cissé moo nekk dëkkandoo. Ok, Cheikh Ahmed Tidiane Ñaan Fès. Voilà, ñaari Cheikh Ahmed la.
Borom Dagana.
Tidiane Ñaan.
Waaw, Ñaan,
Dagana. Tidiane.
Dagana. Sama dëkku yaay.
Tidiane Cissé Dagana. Tidiane Ñaan, sa numéro joxe naa ko ak Tidiane Ñaan sa Fès. Yacine mu ngi naan ji.
Waaw, damaa jaaxle.
Ay code.
Tribune yéene kaay nee na.
Tidiane ñaan ca fees, ñu ngi lay nuyu nag.
Non, kooku sama xarit la.
Waaw, sa xarit, suñu xarit la rek nag, papa.
Xaritu mag.
Boole si ñëpp rek.
Ku baax la nag, ndeysaan, ku baax.
Ku baax la kay, ñu ngi nuyu dugg tigi tamit.
La dugg tigi borom Tamba.
Waaw, la dugg tigi, waaw.
Ak kiile Palmarin.
Mam Singi.
Waaw.
Monsieur le maire bu Palmarin.
Ak kële Balanta la nu mu tudd.
Mam Singi Ah.
Ka nekk dans le sud.
Balanta, monsieur le maire bu Famara Kalber Mané. Ñu koy nuyu bu baax, Balanta bu Casamance la de, ah.
Mais nuyu ma Kempes sa Malika, Moustapha Thiam.
Oui, c'est dans le
Mooy frère la ci Thiamas.
Thiamas.
Moom daa bëgg nekk maire Malika.
Très bien, du courage.
Daa bëgg nekk maire nag.
Ñoom daal ku bëgg nekk mais rek annoncé ko fi. Papa Ibrahima Senghor bu Kaolack.
Waaw, wax nga Senghor, jaajëf waay.
Jërëjëf ak Ibrahima Ly. Tribune yéene kaay nee na jamono jii nga xam ne réew mi comme yaramu màggat, foo ca laal day metti, cin luy bax la, amul ruq bu sedd. Njaq la boo xam ne ñu ngi ko teg, mu ngi baxe boor bu ne. Askan wee ngi toltolaan, dundug war a yaan, gobar jaasi, togg añ tubb ca reer. Jamono jii nga xam ne daanaka ndékki, añ, reer, ñetti doomi pendanaar yi ñu koy matale sa kër ya bareetul. Nee nañ jamono joojee régime bu Pastef mu ngi enu ay bor, di enu ba ay borom di am ay sët. Li koy firndeel, nee nañu 10 000 milliards daanaka jigéen na ko lu ñu yeb ci 18 mois bi ñu toogandee ci nguur gi. 10 000 milliards. Te président Macky Sall bi nga xam ne ñoom si la ñuy xëy di ci gont di ko ŋàññ, amul lu ñu ko waxul. Si 12 ans, xam nga 18 18, 12 mois de ñoom, 18 mois, 10 000 milliards. Lu ko jege la ñu yeb, la ñu leb. Macky Sall si 12 ans, 12 ans, 12 at, 17 000 milliards daanaka la leb. Waa léegi yow 18 mois képp, yow jege nga Macky Sall li mu leb ci 12 ans. Yow nee nga 2050 nga jëm ak ñun.
Waa léegi ñun fu ñu jëm? Mi ngi nii.